Illa billahi al-aliyyil azim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokk yu tedd yi, ay kàddu la yoo xam ni mi ngi tukkee ci xalifatu rasul, xalifatu Seydina Imaamillahi al Mahdi, Seydina Muhammadul Amin Ibnu Seydina Aboubacar Laay mi ñëpp xam ci mbaax ak ci tedd. Mu yëkki ay kàddu soññee, kàddu soññee yoo xam ne nag dafa jëm ci benn ponk bu am solo ci ponk diine islam, muy zakat. Soññee gi jëm ci njaboot gi yëpp ngir ñu farlu ci di ko génne, waaye it soññee gi jëm ci naka la ñu war a mën a dajalee zakat bi ba gën ko organiser ngir mu gën a ñoŋ. Mu wax ni fa tabarakallahu, sanga bu tedd ba Seydina Imaamillahi il Mahdi dafa waxoon ne lu ngeen am jël leen, waaye lu ma am ñëw leen ñu bokk. Lenn dong laa leen laaj ci seen alal, mooy àqu Yàlla, te àqu Yàlla jooju mooy zakat. Xalifa bu tedd bi wax ne kuréelu axlulaahi gi day ci jamono ji ñu toll soxla na ay moyen, soxla la it koom, te moyen yooyu ak koom googu nga xamante ne nii moom la soxla, diine islam moo ko ko jox, mooy lan? Muy zakat. Mu ne zakat boobu nag ku nekk ci ñun daf cee war a farlu, gën cee góorgóorlu, donte am na lenn ci taalibe yi ñoo xamante ni nii ñi ngi ci farlu googu, ñi ngi ci góorgóorlu googu di ko def na mu ware, waaye nag am na ci ñenn ñoo xamante ni nii ñu ngi leen ci gën a soñ, ndax it gën a góorgóorlu ci zakat boobu. Kon nag sang bu tedd bi mi ngi fàttali di soññee njaboot gi yépp ci ngir ñu taxawee ponk boobu, muy ponk bu am solo di ponk ci ponk lislaam yi. Waaye soññee googu nag mi ngi ciy tudd fa tabaarakallaahu mbokku taalibe yii nga xamante ne nii ñoo nekk ci Dakar ak li ko wër, lu mel ni ki Yoof, Cambérène, Yëmbal, Malika, Caaroy, Pikin, Tëngéej, Barñi, Ngor, Wakaam, Ñakkurab, Yaraax, tundu Jandeer ak yeneen gox yi nga xamante ne ni fa tabaarakallaahu ay taalibe am nañu fa. Sang bi mi ngi soññit région dak Sénégal yépp fa tabaarakallaahu, fépp foo xamante ni nii taalibe yaa nga fa, nañu góorgóorlu organiser wu, organiser façon bi nga xam ni ñu ngi koy génnee fa tabaarakallaahu zakat bi, ngir ñu koy dajale zakat boobu yëpp fa tabaarakallaahu jëm ci benn béréb. Ci loolu nag la ñuy tudde fu mel ni ki région de Thiès, nga xam ne moo ëmb Ngaaxam, Kër Thiem Soirée ak li ko wër, Diourbel, Fatick, Kaffrine, Kédougou, Kaolack.
Limaamu Laay, Baay Laay yónneen ba.
Nag ni mu diglee ñu génnee ko noonu mooy béréb yi nga xam ne am nañu ko fa toogal, ñu siiwee leen ci les représentants du calife, ñoom lay jox responsabilité ngir ñu dajale zakat bi. Bu ko defee zakat bi jëm fii nga xamante ni moom moo war a jëm, muy moom la war a yegg, muy caisse centralu zakatu diine ji. Caisse centralu zakatu diine ji nag dinañ ko utal compte bancaire boo xamante ne ni fa tabarakallahu ay ndawi sëriñ bi dinañu leen wax numéro compte bi, te képp koo xamante ni it yaa ngi déposé ci compte bi, na nga ko booleeg ay firnde yuy wane ne xaalis bi dugg na ci compte bi, waaye it na nga ko booleeg turu kenn ku ci nekk ak it la nga xamante ni mooy montant ba mu dugal. Am na nag gox yoo xamante ni amuñu représentant, ndax béréb yooyu xalifa bi fa tabaarakallaahu fa lay ëpp ci lu muy nekk, mu mel ni ki Yoof ak Cambérène. Foofa xalifa bi sas na imaam ya fa nekk liggéey boobu, muy liggéeyu dajale zakat bi ak organiser ko. Ba tey ci béréb yi nga xamante ni amuñu imaam, ñàkkul ay yenn ci gox-goxaan, taalibe ya fa nekk fa tabaarakallaahu nañu jege imaam ya nga xam ni fa tabaarakallaahu ñoom la ñu gën a jege, maanaam nañu dem ci imaam ya nga xamante ni ñoom la ñu gën a jege, ñu jëflanteeg ñoom ci wàllu zakat bi. Sang bi fàttewul njaboot gi nga xamante ne ni moom moo nekk biir bitim réew, mi ngi leen di soññ ñoom it ci ñu farlu ci génne zakat bi, ci organiser ko, waaye ci di ko dajale, waaye di ko yónnee ci caisse centralu zakat bi. Mi ngi ci lim réew yu mel ni nga ñi nekk ci Amérique du Nord, fu mel ni ki Amérique, États-Unis ci lañ ko gën a siiwe, Canada. Boo demee Europe, fu mel ni ki France, Italie, Espagne, Allemagne, Portugal, Royaume-Uni, Luxembourg. Boo ñëwee fii ci Afrique, mi ngi ciy tudd ñu mel ni ki Côte d'Ivoire, Maroc, Afrique du Sud. Boo demee Amérique du Sud mi ngi ciy tudd lu mel ni ki Brésil, Argentine. Boo demee ca Asie ak Moyen-Orient, mi ngi ciy tudd ñu mel ni ki Chine, Japon, Arabie Saoudite, Qatar. Boo demee fu mel ni Océanie, mu ngay tudd waa Australie. Sang bi digle nag ne fa tabarakallahu daayira yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk bitim réew, ñoom it nañu organiser wu ngir dajale zakat boobu, te it def ko ci anam ba mu gën a mucc ayib, di ko fa tabarakallahu yónnee. Li nga xam ne nag moom la digal njaboot gi yépp ci wàllu taux bu zakat mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu yaxantu ak ñi nga xam ne dañuy fayeeku weer. Xalifa bi la mu leen laaj ca seen ñaq mooy 2,5%, muy 25 pour mille. Xam na it ne am na ñoo xam ni taux ba ñu jàpp mooy 50 pour mille, am na ñoo xam ni taux ba ñu jàpp mooy 100 pour mille. Sang bi mi ngi wax képp koo xam ne yaa ngi woon ca loola it na nga ko wéyal fa tabarakallahu, te di ñaan sunu boroom nangul ñëpp. Sang bi wax nag ne versement yi dinañu tàmbali ci mois d'août ngir mën leen may temps bu ngeen di organiser woo organisation boo xamante ni fa tabarakallahu organisation bu mucc lay doon. Mu wax nag ne kuréelu ahlullahi autonomie financière bii mu war a am mënu ko am ci lu dul ñu farlu organiser zakat bi ba nga xamante ni dootuñu sukkandiku ci état wala di dem di ñaani ndimbal ci feneen ak feneen ak feneen. Mu ne zakat bi dong moo mën a jox communauté ahlullahi autonomie financière bi nga xam ne moom la war a am, te diine dafa soxla koom, diine dafa soxla ay moyens. Mu wax nag ne moom ak rakkam ji nga xamante ne nii moom la dénk wàllu zakat bi, ndax dénkaane la bu jóge woon ci seen mag ju tedd ji fi jóge, mu feddaliwaat ko. Nee na moom ak rakkam ji dinañu saytu liggéey bi te gox-goxaan yi ngir xool liggéey boobu fan la toll ak it naka lay doxe. Sang bu tedd bi nag mi ngi wax ne mi ngi ubbil buntam ñëpp, képp koo xamante ni fa tabarakallahu am nga xalaat bu rafet, képp koo xamante ni am nga lenn looy dolli loo xam ni yaakaar nga ni boo ko waxee mbir mi dina gën a ñoŋ, gën a jëm kanam, sang bi mi ngi lay ubbil buntam fa tabarakallahu di la déglu ci loola. Mu wax nag ne ay ndawam yi nga xam ne muy comité bi géré mbiru azaka bi fa tabarakallahu dinañu leen wax balaa yàgg benn numéro compte bancaire boo xamante ne ni fu waay mënti nekk rek mën nga fa verser zakat. Te it dinañu xalaat ci façon jumtukaay yi nga xam ne moo am léegi ci wàllu yónnee xaalis, ba képp ku nekk fa nga nekk di nga mën a yónnee sa zakat te du am benn coono. Sang bi nag li mu tëjee fa tabarakallahu mooy soññee, soññ njaboot gi yëpp ci jaamu Yàlla, ci farlu ci jaamu Yàlla googu, te it sellal jaamu ga. Sang bi mi ngi soññ ak njabootam ci ñu bëggante, ci ñu dimbalante, waaye ci ñu rafetoo, maanaam ñu rafetal seen diggante. Ab laayeen warul noonub laayeen. Bëggante leen, soppante leen, dimbalante leen. Mi ngi soññe it ci ñëpp ñu taxaw ci dénkaane bii nga xamante ni moom la dénkaane, ak soññe gii nga xamante ni fa tabarakallahu moom la soññee ci ponk bu am solo bii muy zakat. Muy ñaan nag ne fa tabarakallahu yal na nu Yàlla nangul sunuy jëf ñun ñëpp, yal na Yàlla fa tabarakallahu sellalal nu sunuy jëf, yal na Yàlla gën a dolli àndandoo ak booloo ak jubóo kuréelu ahlullahi gi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Maam la di yaakaar fu lu jëm yow yaay Maam Limaamu Laay, ay laay yónneen ba.
Mamadu Alamin, sa maam la ñu yaakaar fa ñu jëm.